Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall da lay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Dibiterie Uba, pour la première fois, dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.
Di am mbégte rek ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di leen ànd ak lépp loo xamante ne rek actualité la ci réew mi, ñu indi ko fas yéene ci waxtaan ak yéen. Waaye tey, ni ñu koy defee rek, c'est le moment bi nga xamante ne sénégalais ñu ngi koy wàcc, mu di tabaski bi. Ñuy ñaan nag Yàlla suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam. Waaye boobu ba léegi rek, ni ñu koy defee ak yéen ci li nga xamante ni moo di la vie carcérale, di ci dalal ay ndaanaan wala di ci dalal aussi ay doomu Sénégal yi nga xamante ne suñu borom teg na leen li nga xamante ne moo di nattu, ñu dund fa li nga xamante ne moo di kaso. Waaye ni ko noonu nag, am ñi ci génn ñoo xamante ne nag ginnaaw nattu yooyu daloon leen, ñu ngi góorgóorlu di liggéey, di gëm rek li nga xamante ni ne loolu nattu la. Waaye nag leneen li nga xamante ne mooy maye moo di liggéey. Ñu wane woon leen fan yële passé ci ginnaaw, ñu wan ñu seeni ay jur, wan ñu ci élevage bi nga xamante ne ci la ñuy dox, génne woon nag yeeg yooyu. Waaye moment bi nag mu nekk tabaski bi, ñu génnee li nga xamante ne moo di seeni ay xar di def opération tabaski. Ñu fas yéenee waxtaan ak ñoom rek ci li nga xamante ne moo di vie carcérale bi tuuti rek, waaye aussi ci góorgóorlu bi nga xamante ne ñu ngi koy def boobu ba léegi te xaaruñu dara. Baye Peul, maa ngi lay nuyu bu baax, di la bëggee, di am mbégte ak baax a baax a baax ci yow.
Waaw El Hadj, El Hadj, maa lay ziar, di bëggee seen bi nal site bi, Yàlla def si tawféex, def si jàmm. Di wax site bi moo nekk site bu nga xamante ne képp kuy jàmbaar war na si bàyyi xel. Xar bi yow boo ma joxee 260 jaay naa la ko. Di jégaluwaat waa émission bi, waaw, di jégaluwaat bu baax. 215 baax na, mais xar bee ko xaw a xeeb, yokkal ma jaay la ko. Booy ma 260 nga ñëw jël. Di bëgge àdduna, di bëgge monde Sénégal bi yëpp, maa ngi bëgge ñëpp, di ñaanal ñi si kaso bi, maa ngi leen di ñaanal bu baax, di ñaanal réew mi Sénégal. Maa ngi fiy ñaan Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla nañ Yàlla dolli sutura. Di wax si tabaski bii ñu jublu, képp ku amul xar da ngay kilifa te tabaski war la, Yàlla na la ko sunu borom yombalal, ndax sunu yéene mooy lii. Wóor na Seydina Muhammad, di bëgge àdduna, di bëgge Sénégal, di bëgge ñëpp, di bëgge monde entier. Waaw, munul ñàkk. Sunu yéene mooy ñëpp tabaski, mais foofu su may waxaat damay waxaat état bi ne leen ñu wàññi xont bi, ndax dund bi seer na, xont bi seer na, te xar yi du amour, Du maanaam du alal, amour moo ñu si boole, amour. Képp ku taxaw ne la man lii laa def samay xar, jàppal ne kooku du éleveur, xaalis lay ut. Ñun mënuñu la wax lan lañ def suñuy xar, temps biñ si def rek mënuñu la ko wax, waxatuma la ak alal bu ñuy jël di ko si def. Di wax amaana xar yi seer na seerul, ndax xaru yar bokkul ak xaru pël. Xaru yar yi am na coono, mais amour moo siy nekk ba nga xamante ne yow doo yëg sax li nga siy def, doo ko yëg. Mais nag suñu yéene mooy ñëpp am. Boo xoolee xar yi nii nga xam ne xar boo si gis rek ba ne xar bi rafet na rek, jàpp neel borom dañ na si coono boo xamante ne mënu la ko wax fu mu toll. Waaw, moo waral amaana mu demee nii. Mais nag suñu yéene mooy ñëpp nañ ñëw, bu kenn ragal. Nit ki dërëm bi nga am moom ngay duggee marché. Affaire yi am na ceebu jën, am na suppu kànja, am na maafe, am na damada, sans dépasser climat. Bu kenn ragal.
Kenn ragal ah.
Waaw, bu kenn ragal, nañ ñëw.
Macha Allah, bu kenn ragal, nañu ñëw. Muy kàddu yu am solo, waaye comme ni ma ko doon waxee sànq rek ak yow. Tey dañuy waxee rek saa su ne la vie carcérale, dañuy jàppale ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk ci kaso yi. Tey ndaw yooyu noonu, lan ngay delluwaat rek di waxaat ñi nga xamante ne tey ñoo suñuy njiit ci ndaw yi nga xamante ne ñoom la yoon teg loxo?
Waaw, surtout saa su ne ma wax ko, ma ne ñu nekk kaso baay ñu am jom lañ, ñu gëm seen bopp, am ndey ak baay. Baay man benn tardé bi nga ma tardel, jàppal ne tardel loo ma ko de, tardel nga xoolal presque àdduna, parce que si société bi lañ bokk. Ndaw yooyu ñuy téye noonu di leen tardel, yaa ngi tardel yaayam, yaa ngi tardel baayam, yaa ngi tardel magam, yaa ngi tardel rakam, yaa ngi tardel magam, yaa ngi tardel xameelam. Baay bu doon kaso yi dañ lay téye sax si li ko jar sax lu si ëpp ñu ne waaw, parce que man taxaw ma di défendre ki nga xamante ne dafa def la mu war a def. Baay ñun ñi ñuy wax bandi, alkaati yi ñoo gën a nekk bandi, ñoom ñooy ay bandi yu am kayit, ndax sañ-sañ bi si ñoom la ëppee. Booy yi ñu dugal si kaso yi, imagine toi tey benn booy bu am erreur u yamba wala erreur u téléphone, nga dem tëj ko 2 ans. Téléphone bi boo defoon calcul bi laa la wax matul 20 000, matul 30 000, matul 40 000. Bu dee iPhone bu seeree ba seer ñaar lay jar. Tey boo ko jëloon booy bi yóbbu ko si benn projet mu dem liggéey ko fay ko moo ëpp. Kaso bi bàyyi dafa metti, kaso bi dafa bëri coono. Kaso lu la si nit wax, wax naa ko, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko.
Jëlal benn la, jëlal boobu garaaw.
Wax ko, waxaat ko, aayul, mais dama koy gën a di wax parce que man ñooñu ñooy man. Tey gis nga boo yooyu noonu ñu naan ay bandi lañ. Tey gis xoola xar yi nga fi gis, xoola nag yi, boo yu ñu naan bandi lañ, ay gëmuñu dara. Booy dañoo am ndey am baay, bëgg-bëgg àdduna ak tolluwaay bu metti. Booy amuñu si luñ jàpp. Te bu njëkk da nga doon gis benn booy man la su mbaay soo bàyyee jàng école sax, say famille dañ doon wax nañ dem, na dem atelier diw, na dem atelier diw, na dem atelier diw. Mais léegi da ngay gis benn booy bu bàyyi jàng, sa waajur sax du xam ne bàyyi nga jàng, parce que day mu ngi tal li mu dem uti pour jox la ko. Da ngay gis nga war a toll si métier, war a dem si benn atelier pour dem liggéey ji. Xoola dëkk bi nu mu méttee, xoola kii si marché ambulant bi te jiin lay jaay. Su la waxee baay baay temps bi moo metti, état bi na gëstuwaat ndaw ñi, te ndaw tey ñooy doonu ndaw, ñooy doonu magu ëllëg. Te réew mi après pour booy la, nañ favoriser booy yi, ñu jàppale booy yi, xool situation yi nga xamante ne moom la booy yi di jànkoonteel. Boo xoolee li fi am jamono jii nii passé, du Sonko du Macky Sall, xew-xew yooyu day am si lépp. Tey bu doon Modou Lo Balla Gaye wala mu nekk tey Sénégal Égypte ñu koy fubalee fii, su mbooloo moomu tasee ba génn noo def mu am ay yàq-yàq, munul ñàkk si la bokk. Kon gars yi nañ xoolaat nan la ñuy def ba yooyu noonu tension yooyu mu wàññeeku. Dem nañ ba léegi kilifa diine yi, kilifa aada yi ñemeetuñu wax, ndax imagine toi tey man su ma taxawoon léegi léegi ne bu kenn xeex, ñu ne lan xoolal diw la faral, eh nañ xeex, ñu ne déedéet xool ko diw la faral, ay man damaa maandu, ñu ne ko xoolal bëggul dëkk bi. Léegi Sénégal dem nañ ba léegi nit ñi ñemeetuñu wax. Waaye si lan dëkk bi amul liggéey, fi waroon nekk place atelier léegi lan lañ koy def? Ay cosmétique, ay jaay lekk, ñëpp a ngi ambulant. Ay temps amoon na fi ay menuisier, ay soudeur métallique, ay tailleur. Ba tailleur yi nii si événement yi, ay boo duggoon si koñ yi ay jamono da nga doon dugg fekk ay tailleur yi si tranché si tëli bi. Mais léegi soo duggee léegi si tëli bi sax ay benn tailleur ngay gis fii, balaa ngaa gisaat beneen tailleur Yàllaa xam. Location yi seer. Imagine toi tey man ma liggéey ba mokkal sama métier, mécanicien engin la, Damay ubbi atelier tey, atelier moo doon fay 25 000, ngay dem di fay 75 000. Bu atelier bi doxul, da ngay toog xaar ba pare yor ay cinq emprunté. Su keneen ñëwee di si doolee ko, da nga naan atelier bi fees na. La moo tax nga ne atelier bi fees na? Parce que yoroo li nga xamante ne moom moo koy satisfaire. Wala nga gis benn booy tey bu ñëw toog un mois, 2 mois, day génnaat dem xooli leneen lu muy takkalee boppam, parce que lan. Mais loolu moo fi nekk. Ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour, ñu ngi koy bëgg à passage, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko wax xëyu ndaw ñooñu noonu mu engagé, Yàlla na ko si Yàlla dooleel, mu gënaat si bàyyi xel si liggéeyu ndaw ñi, lu am solo la. Man mosumaa xam ministre de la jeunesse, man du ma politicien, mënumaa doon politicien, mais gis nga ku ñu defal lu baax ñu wax ko. Wóor na Seydina Mohamed, du ñaar dërëmam bu ma mosoo lekk Pape Malick Ndour, mais mi ngi may jàppale. Jàppale bi mooy lan? Mooy damay gis tey benn malade, ma am malade boo xamante ne tey dafa feebar, ma yóbbu ko si Pape Malick Ndour mu jàppale ko. Ma am sama benn booy bu war a bëre, ma yóbbu ko si Pape Malick Ndour mu jàppale ko. Ma am nit ku am soxlaa, ma dem yóbbu ko si Pape Malick Ndour mu jàppale ko. Kon kooku tey war naa sant, war naa ko sant di ko gërëm. Mais li ma koy gën a wax, mu gën a xoolaat jeunesse bi, mu dugg si waat si banlieue bi. Événement yi fi am nii, banlieue yi ñoo gën a tàkk, c'est parce que dañ ko soxla. Li ñuy kaas nekkul Sonko, du Macky Sall, dëkk bu metti moo tax ñu koy kaas. Lañ dugg si biir dëkk bi, xool booy lan mooy seen satisfaire, lan la booy bëgg, ñu dimbalee ko booy yi. Jàpp yóbbu kaso fajul dara. Di ñaanal tamit ñi nekk si manifestation bi, ñi si téye, nañ leen dimbali, nga xam ne xew-xew àdduna la rek, anamu tey jeex na. Nañu dimbali boo yooyu noonu, nañ leen dimbali. Maa ngi nuyu tamit sama benn rakk bu fa nekk, ñu koy wax Moussa Thialaw, téer la, événement am la nekkoon nii, si manifestation yi lañ ko téye. Barki alxuraanu karim, bàyyi kaso bi, jàpp tëj fajul dara, day gën a yàq suñu dëkk. Ndax imagine toi, man ñu téye ma benn 5 ans wala benn 6 ans, ma génn, amul lenn lu may satisfaire. Ndax man su ma gisee dara dinaa hésiter. Kenn du dugg kaso di ragal. Xam nga kan mooy ragal? Ku xamul kaso. Soo xamul kaso mun nga ragal, mais kenn du dugg kaso di ragal, amul si àdduna. Nañu moytu loolu. Alkaati yi nañuy dimbale booy yi si yenn yu ko jarul, ñu bàyyi leen te Yàlla tax. Moo gën ñuy ñëw. Da ngay gis sax xew-xew yi fi am, da ngay gis ñuy dugg si biir Grand bi wala feneen ak feneen di jàpp ay booy, te nga yow nga am ay problème yoo xamante ne war nga ko lijjanti. Tey dëkk bi, ñoom alkaati yi lan lañ leen sant? Na waa dëkk bi nelaw ba yeewu si jàmm, na waa dëkk bi nekk si jàmm, ñu xëy kenn ne sa sama alal yóbbuwuñu ko. Loolu mooy l'essentiel bi. Mais ñoom dañuy xëy dugg si biir dëkk bi, dem jàpp ji ay caga, na ma Yàlla baal si terme bi, dem jàpp ay caga fii, jàpp benn jaaykatu yàmba, dem yóbbu, laaj la xaalis, amoo ko, ñu dem defeere la. Ban sens la am? Ay booy yu jàpp ay benn téléphone, doo ko téye booy boobu noonu ne ko hee suba ginnaaw suba bii nii yëpp yaay defar li nekk si biir police bi.
Mais naka ngay gisee léegi rancune bi am ci diggante police ak civil bi? Booy léegi police yi ak booy léegi yërmande amatul seen.
Waaw, c'est parce que ñun ñëpp c'est la famille. Mais da ngay dem ba après, maanaam booy su ñuy faj mer dafa am nu ñu koy fajee. Waaw, gis nga, yaa ngi dégg ranking boobu mooy mujj nekk si booy te ranking boobu di nekk si booy, lan moo leen koy yóbbee? Mooy naka tey booy dañuy dem ba dañuy sës, nga ñaan dem kaso ak deelaa si yemale. Moo tax suñu amee si yow occasion duñ la moy. Booy bu si am si alkaati benn occasion, barki alxuraanu karim, doo ko moy. Booy léegi amatul lu ñuy ragal parce que temps bi léegi dafa yàqu. Nee naa dem na ba léegi kilifa diine, kilifa aada yi ñemetuñu wax, éducation amatul. Bu njëkk da nga doon tourner sax gis benn maire bu yenu lu diis, nga daw jàppal ko. Léegi da ngay gis maire bu yenu lu diis sax doo ko sentir. Lan mooy éducation léegi? Amatul, kenn talatu ko. Famille kenn ku si nekk yaa ngi xëy di dem liggéey li nga dundalee sa njaboot. Ba pare alkaati yi ba pare moo la sumbaay amuñu yërmande si booy yi. Nañ dimbali booy yi, nañ bañ a sànq booy yi. Booy yi ñuy sànq seen i jarbaat lañ, seen i rakk, seen i doom, te kenn xamul ëllëg fan lay mujj. I sax xool la rek am si yow ranking na booy bi naa ko yóbbu kaso wala booy bi dafa réew. Waaleykum salaam. Pour lan ana alkaati xool civil bi ne ko yow naa la yóbbu kaso wala booy bi dafa réew? Dem nañ ba léegi ñun suñu waajur yi sax man la su mbaay déggoo li ma suñ déggee police ñoom xam la lañuy def toog. Te normalement tey man soo téyee sama doom war naa mun a ñëw am assez ba xam sama doom si lan la nekk, si lan la def. Mais da ngay gis sax benn booy buñ si jàpp, parent am ñëw sax du am sax assez pour gis doomam ba niñ ko jëlee sànq ko dem tëj ko.
Mais aussi sànq yaa ngi wax ci affaire téléphone ak affaire yenn drone yi nga xamante ne ciy faral di Booy, mais bu ñu jubtee ci événement Tabaski bi, ci mel ni agression bi day bëri lool ci jeunesse bi. Loolu aussi nan nga ci à chaque fois yéen ngeen waxal di kaasal ñi nekk ci jeel?
Waaw, parce que foofu tamit damay waxaat booy ñu gën a bàyyi xel di wax, gis nga bàyyi lu la liggéey mayul lekk du la ko xañ. Seul le travail qui paye, n'est pas travail n'est pas paye. Yàlla du jël wax rek di ko fay, bàyyi jëf. Man saa su ne dama koy wax si booy bu si amul métier fii wala jàngoo, boo duggee kaso da ngay sonn. Li ngay bañ fii, soo moytu soo demee kaso moom ngay def. Di nga dem nekk employé balayage di bale kaso bi, di nga nekk employé cuisine nekk di yenu ay ngandi maamu bool, di nga nekk employé jardin. Soo jàngee sa métier, comme ku si mel ni Ousmane, ba mu demee lan la fa nekk, moo defar étagère yu nekk foofu yëpp, kaw dàmbaloo bi yëpp moo ko defar. Yenn booy yi jàng yi dañuy nekk employé permis. Soo amul métier da ngay sonn, soo jàngul da ngay sonn. Jamono ji sax am métier bu mokk moo ëpp chance jàng ba mokkal. Booy li ma leen di wax mooy ne que tey jii état bi na wàññi location bi. Dëkk bi dafa metti. Imagine toi benn booy bëggal yaayam xar, amul liggéey, day takkale. Te jamono ji li tax dëkk bi xaw a wàññeeku, xam nga ñaata la? Mooy booy dañuy jaay yamba wala ñu nekk si pari foot bi wala si xbet bi. Loolu moo tax sax temps bi xaw a posé wu nii. Mais bu dul pari foot, du jaay yamba, du gem. Booy boo si wax, xam nga la waaye après damay gem wala daa am lu may xaar wala daa am lu may lijjanti. Doo si dégg benn booy ne la damay xëy suba dem liggéey. Bëreetul si dëkk bi. Am na nag, am na, mais da ngay gis ne que tey benn atelier laa la wax, boo si jëlee cinq personnes, li si des yëpp da nga koy bàyyi mu taxawaalu. Te booy léegi toll nañ foo xamante ne booy bu si ne am nga sa soxlay bopp. État bi na dimbali ndaw ñi, nañ dimbali xale yi. Ndaw yi dañoo sonn de. Barki Seydina Mohamed, ndaw yi ngay gis nii, ndaw yu sonn ñoo fi nekk. Boo yoo xamante ne ñu gëm seen bopp, am bëgg-bëgg, am yéene, mais bàyyi dëkk bi moo metti. Sénégal waxul dëgg. Nañ dimbali booy, nañ dimbali booy, nañ dimbali booy. Dugg si banlieue bi, borom doole yi dimbalante yi nii, nañu wàññi, nañ pause, ñu ñëw xool dugg si banlieue bi, bàyyi dafa def ay satisfaire. Nañ dugg si banlieue bi di dimbali waa banlieue bi. Bàyyi yi ñuy ji nii yëpp wóor na Seydina Mohamed du sunu bëgg-bëgg. Te xoolal, ay yaay yu baax lañ yor, ay papa yu baax, famille bu baax, mais kenn dëngu si dëngaay boo xamante ne ngir sa bopp da nga koy dëng ngir li ngay lijjanti. Mooy ne ka jaay yamba pour am xaalis mun a fat sa turu, dem sàcc benn téléphone pour am sàcc. Diglu ma ko kenn, jaay yamba diglu ma ko kenn. Nit ku si nekk da ngaa war a am sa métier. Nit lu mu métti métti, amal sa métier. Teraanga si sa bopp la nekk. Teraanga kenn du la ko jox, yaa koy joxal sa bopp. Ndax tey bu ma amee sama métier bu mokk, déggoo li moom, damay tëdd sama néeg sax, barki Alxuraan karim, di wax si téléphone fayeeku. Pël engin bi laa bëgg, ma dem woo kenn ne la hey, engin bi lii ak lii ak lii, demal nii joxal ma ko lii, defal nii. Pël lii laa bëgg, variateur laa bëgg, piston cylindre laa bëgg, moteur laa bëgg, parce que si loolu laay yëngu, ma si am lu ma ci war a am. Mais na booy dem jàng ji waat métier ba pare, ñu wàññi location yi, ba pare magasin yi ñu wàññi ko. Magasin yi yëpp léegi, bu magasin boo gis ay jaay yére la, jaay dàll, jaay lekk, ay yenn yu nga xamante ne bàyyi satisfaire wul après pour dëkk bi quoi. Projet yi na ko état bi teg, defal ko booy hectares yi, ñu defal ko booy yi. Booy yi war nañ toog. Da ngay gis tey parent boo xamante ne xam nga lan la signal doomam? Añ kese la signé ak doomam. Doomam mooy xëy dem lijjantil boppam ndékki, reer mooy xëy dem lijjantil boppam reer. Imagine toi ak say bëgg-bëgg bopp si booy yi nii.
Añ sax bu la fekkul léeg-léeg doo añ. Añ bu la fekkul léeg-léeg doo añ. Da ngay sonn ba dee bilaay.
Yaa ngi dégg? Parce que du yoon quoi, du yoon. Parent bi war na satisfaire doomam. Tey yow bu la leeree ne tey ay jamono ñun da nga doon xëy bàyyi. Barki Seydina Mohamed, billaay wallaay wa taala, yalwaan naa yóbbu sama gaale. Man avant may joxe ay dépasse di ko joxe, man dama doon yalwaan di yóbbu sama gaale. Wóor na Seydina Mohamed, billaay wallaay wa taala, dama doon yalwaan di yóbbu sama gaale. Ba tey Yàlla dimbali ma lu ma ko may.
Mooy ne ba ma bàyyee jàng, dama concentré wu sama métier. Di nuyu sama patron Amfal ak grand Thier, maa ngi koy nuyu au passage, parce que tey lépp lu ma am si teraanga, barki Alxuraanu Karim, ba may tabaxal sama bopp, billaay wallaay wa taala, 22 ans laa am. Barki leeru Alxuraanu Karim, yaakaaruma ko si kenn, sama métier moo ma ko may. Moo tax boo yëpp dama naan leen ñu dem jàngi métier, parce que métier mooy dara, xam-xam mooy dara, mooy alal bi nga xamante ne du jeex. Si sa métier ngay doonee mbër, sa ndam su feeñul lekk wala sa couleur feeñul, mooy da ngaa mokkalul li nga doon. Di wax état bi nañ gën a jàppale booy. Ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour, ndaw ñi ñëwal nga dimbali leen.
Mais ci tëj rek, ñu gën a waxaale ci li nga xamante ne aussi moo di tabaski ci moment bii nii, parents yu bëri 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 si pression lañ nekk, ndax dëkk bi métti na.
Weer wi sori.
Ñooñu tey ñu soxla tabaski te mënuñu ko.
Waaw, day metti trop, dëkk bi dafa metti. Aide yi am na maire yoo xamante ne tey boo demoon tey si mairie yi, soo demoon si mairie yi tey wala nga dem si école yi fu aide yi di génnee, da nga naan lii du dëgg. Da ngay gis benn maire buy xëccoo suba ba ngoon wala ñuy taxaw si homme de politique yi, ñoom rek loolu war nañ ko gis ñoom homme de politique yi. Demal tey buntu gaale Pape Malick Ndour, da ngay gis ay maire yu fa nekk wala ay paa yu fa nekk suba ba fajar, wala ñi nga xam ni fajar lañ fay nekk ba ban heure pour lan di ut aide. Kooku nga yaakaar ne tey boo ko utoon ay satisfaire am tey par exemple du demee noonu. Dëkk bi moo metti. Te gis nga ñun ñii tamit, ñun ñii nii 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 yar sunu alal yii nii, barki Seydina Mohamed, yéene kese lañ si am, yéene ñëpp Tabaski. Barki leeru Alxuraanu Karim, lan lañ koy doyee? Ñoom lañ koy yaral, du xaalis. Lii du xaalis moo ñu fi téye, ndax su doon xaalis kese condamné lu ma si dugal, barki Alxuraan mënu ma la wax lan la. Soo ne moon pël ñaara ngay xonte, mënu ma la ko wax tey, mun naa xontee lii suba moo xontee lii la. Temps bi, sama temps bu muy jël, mënu ma la ko wax, mais damay am amour bi, du ma ko yëg. Di wax borom kër yi tamit, maa leen di ñaanal képp ku si am espace na la koy jaral ngay yar, parce que fere bi moo gën a métti Tabaski. Te Sénégal dafa bëri ay événement, événement yi dafa bëri torop, te dañuy tegaloo ba pare xaalis amul si dëkk bi. Nañuy jéem a góorgóorlu, même lu mu métti métti nga yar ñaar wala benn sa kër, wala képp ki nga xam ne parent am mënu ko yar, nga nekk si kër gi moo am espace, may ko espace boobu, defal ko sa doom ngir ëllëg. Tabaski dafa bëri fere. Imagine toi nga nekk borom kër tey, war a fay courant, war a fay ndox, war a jàng xale yi, boole kaak xaru Tabaski, soble. Non, macha Allah, bàyyi parents yi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Ñun de dañoo war a fere, dañoo am soxla yu ñu war a dugal, yaa ngi gis, ñu dañoo war a fere.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. May ñaanal ndaw ñi, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ, Yàlla na leen Yàlla may li ñu am ba satisfaire ko seen waajur. Maa ngi koy ñaanal ndaw ñi, di ñaanal 37 kaso yu nekk région Sénégal bi yëpp. Képp ku nekk si biir kaso yi ak ñi si génn, Yàlla buñ si duggati. Ñi nga xam ne ñoo fa nekk, Yàlla na leen sunu borom dawal yërmande ba may leen xolu muñ ñu yeggali ko. Di wax état bi nañu am remise de peine. Remise de peine dafa war a di am. Nañu awtal remise de peine, may ko booy, may leen seen sens. Ba pare di wax Macky Sall, grâce Korité bi bàyyi na ko, ñu ngi koy ñaan grâce Tabaski bii ñu jëm. Waaye ngalawaay, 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 nañu si dimbali ba yéen a booy yi ñu may leen sens. Na mayaat ay doomam, na leen may sens. Kaso bi dafa metti de bàyyi, kaso bi dafa metti ba pare dafa xat. Jamono jii nii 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 si manifestation yi, yenn booy yu bëri dañoo jaabante central, jaabante ay police yu yi nga xamante ne fa lañ leen jëlee, ay yeneen Wokaam ak feneen ak feneen. Ndax lan? Kaso bu xat. Nañ dimbali booy si garaasu Tabaski bi. Ñu ngi koy dagaan Macky Sall, di ñaanal Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal ñëpp, di ñaanal tamit sama dëkk muy Grand Médine, di ñaanal tamit dëkk yëpp, fépp fi nga xamante ne rek banlieue la, ñi leen di xoolee yenn bët yi, Yàlla na leen Yàlla taxawu, Yàlla na leen Yàlla kàttanal. Di wax booy nañu gën a bàyyiwaat xel dem jàng ji métier. Képp ku si jàng na nga gën a góorgóorlu sa jàng. Parents yi talatuñ de, mais xale amul. Nit ki boo defee sa bopp xale rek moom ngay doon. Di ñaanal ñëpp jàmm, di wax Yàlla nañ defal Tabaski bu neex, Tabaski bu dàq si Tabaski bi.
Di ñaanal sama booy yëpp, jazaakallaahul xayran. Di ñaanal tamit site bi Sénégal Buzz, maa ngi koy ñaanal site bi nekk site bi nga xamante ne ay leneen ak leneen, maanaam télé yu gën a mag si télé yi bu ñu demetee ba di ko wax, wala site bu gën a mag si site yi bu ñu demetee ba di ko wax, Yàlla na nekk site bi. Di la ñaanal yow tamit El Hadj, di wax Pa Malick Ndour, ministre de la jeunesse, man yow laay dagaan samay mbir. El Hadj mii nii, ah, jàmbaar la de, te jeunesse bi lay xeexal. Li muy def nii dafa am sañ-sañam, bu amul woon sañ-sañam du ko def. Di la wax nañ ko gestu, nañ yokkal journaliste yi doole. Parce que tey jii tamit communication yi tamit ma koy waxaat tamit ñoom it ñoom, parce que li si bëri li dëkk bi di tàkkeek li dëkk bi di fayee si ñoom la nekk. Yàlla na leen Yàlla may liy defaru si dëkk bi mu jaar si ñoom. Di ñaanal sama site bi gaana, jërëjëfati El Hadj, kontaan si yow.
Nga ñaanal ñu ne suñu xarit jar ah.
Waaw, ñu ñaan, waaw. Yaa ngeen jëf.
Jaajëf.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu, soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna na fi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna na fi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna na fi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna na fi Fallou Fall. Soxna na fi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër, Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.